Takk.
Nabou, Nabou.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen xamal ni le maire de Ziguinchor moo ñëw seet si le maire de la ville de Guédiawaye. Ñu lay dalal ak jàmm, le maire de Ziguinchor. Seet si na frère am, le député maire de la ville de Guédiawaye.
Affaire bi day kii quoi.
Su ñëwee, def nañ visite des locaux. Après ñoom ñaar ñu toog waxtaan, def tête à tête. Ils ont jugé nécessaire wàcc waxtaan ak ñi nga xam ne macha Allah ñoom ñooy waa Guédiawaye. Le maire de Ziguinchor ngeen xamal ne mairie baa ngi nii, mairie baa ngi nii. Tey dañoo minoritaire ci wàllu conseil municipal, mais ñoom ñëpp dañu àndandoo def say ni bu dee Guédiawaye la moo tax a jóg liggéey en unanimité, ñu jàppale le maire de la ville de Guédiawaye. Damay jox kàddu gi l'honorable député maire mu dalal le maire de Ziguinchor, Ousmane Sonko.
Ñi nga xam ne ñoo fi teew yëpp, jiital nuyoo bi nag monsieur le président, monsieur le maire, président Ousmane Sonko, nekk président Pastef aussi les patriotes, nekk tamit membre initiateur coalition Yewwi Askan Wi. Ñu koy wax nag bienvenue, ahlan wa sahlan, di wax président Ousmane Sonko na dal ak jàmm ci mairie bii nga xam ne moom mooy ville bu Guédiawaye. Di ko sant tamit, ko gërëm, présenté ko tamit adjoint maire yi nga xam ne ñoo ngi fi, ku mel ni Amina Soare, ku mel ni Mama Awa Diaw ak bureau municipal bi yëpp. Ñu koy wax na dal ak jàmm, mais aussi tous les conseils municipaux ville bu Guédiawaye. Ñu gis ni suñu ginnaaw Mama Ngiraan Ndiaye ak chef de service yi ak directeur yi, mais aussi ak collaborateur ak presse bi ak waa Guédiawaye yëpp. Ousmane Sonko nag bii nekkul bu njëkk mu ñëw fii di ma seet si Guédiawaye. Ci bisu bànneex ñëw na fi ci suñuy conférence, ci bisu tiis am nañ fi ay nit mu ñëw, ñëwaat na fi ci élection locale, ñëwaat na fi ci élection député, tey mu ñëwaat fi. Bu ko defee nag ñu sant ko, gërëm ko baax, waaye gërëm tamit waa parti yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Guédiawaye baax. Gërëm gi nag ñu jiite ci ki nga xam ne moom moo fi seen kilifa di Alpha Ba, nekk suma frère, nekk suñu dëkkandoo. Waaye nuyu tamit honorable député di Ramatoulaye Bodian, nekk suñu collègue député à l'Assemblée nationale. Ñu sant ko tamit bu baax, gis nañ teewaay. Gërëm tamit ki nga xam ne moom mooy madame la maire di Khadija Mahécor, bokk tamit Pastef, nekk suma. Gërëm tamit suñu président commission communication fii ci biir bu Guédiawaye, commission bi ko jiitee di Aïssa Seck, moom it bokk Pastef ba tey. Gërëm nag suñu xaritu bopp, suñu conseil spécial, suñu dëkkandoo, ñu dëkkandoo Sam Notaire, mooy Mamadou Gueye Seck. Moo taxaw nii sol lu weex jàkkaarloo, loolu de valeur présent, nit ku baax moo nekk nii, yéene ñu jàmm, jàppale ñu nag, parce que bi ñu nekkee ba léegi muy mbirum hôpital Roi Baudouin, fépp fu Ñu xalaat ne war nañ mën a am fii ab collaborateur bu ñu liggéey Modou Gueye Seck moom bu falee ma taxaw, parce que nag moom moo ko def, moo tax ñu wax jàppale ñu nag bu baax a baax a baax. Suñu doyen yi toog tey, ñoom grand Doudou Ndiaye, Mountaga Amadou Sarr, grand Abou Diallo, Serigne Gueye, maa ngi lay nuyu ak waa Waxinaan ak mon frère Keita bu notaire le patriote. Ñun daal en tout cas gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Defaat nga ko nag li ma waxoon 2S, dama ne képp koo xam ne nekk nga maire wala nga nekk député bokk ci biir coalition Yewwi Askan Wi, amel na la njukkal, mais rawatina nag ci député yi, mais ak local yi, élection locale yi, président Ousmane Sonko da nga nekk candidat Ziguinchor, mais ku nekk bëgg na nga ñëwal ko ci département bi, nga bàyyi yow sa commune te ngay wut mairie. Ñun de bàyyiwuñ fi suñu commune ñëwal la di la campagne mais ñëpp nga dem campagne. Élection député yi ñëw, ñu dindi suñu liste nationale, nga jiite woon ko, mënoon wax ne comme que les carottes sont cuites, man bokkuma ci, xaaral nag ma ñëw toog noppalu, parce que li ma dund ci local yi dafa metti. Mais xeex bi nga xeex ci élection député yi moo gën a metti sax li nga def ci élection locale yi. Loolu mu nekk ay sacrifice. Ku nekk nag bëgg nga jaar ci département bi. Maa ngi doon tooñ gars yi 2 ans, ma ne leen cuuraayu dëmmam bi moom fu mu jaar rek gars yi xam ñii daanu. Waaw, man nag, man Ahmed Aïdara, li ma liyee ak moom gën a fort sax affaire politique, moom xam na. Élection député yi jot, président Ousmane Sonko nga indiwaat sacrifice, mais dama ne avant local yi ak député yi, sacrifice yi dafa am lu ko jiitu. Te 2S wax naa ko ne lu la dal ci xeexal sénégalais yi moo la ko yóbbee. Ñàkk sa liggéey, ñàkk sa yenn xarit, li la dal ci histoire politique gu Sénégal, bu dee mës na am, ñi mu dal dañ leen di wàññi, wala bu dee mës na am. Kon nag man Ahmed Aïdara, monsieur le président, ne woon fa woon, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, Yàlla dëgëral sa taxawaay. Man maay premier maire Yewwi boo xam ne da nga ñëw en tant que président, ñëw seet si ma, te mënoon nga ne ñun waa Pastef fii kese laay dem seeti, sama yoon newul ci ñenn ñi, wala man bokkuma ci liste, sama yoon nekku ci, wala man sama commune kese moo ma intéressé, ñeneen ñi intéressé wuñ ma. Mais lu ñu def rek da ngay jiital intérêt général et non personnel. Kon nag ñun daal en tout cas sant nañ la, gërëm la, sant tamit suñu grand frère, suñu dëkkandoo di président Jibi Gueye Ndiaye, ma bokk ak moom benn koñ, moom tam su ñëwee ba fii ak votre sécurité. Président Ousmane Sonko, sa sécurité bi, gars yi bu ñu yeggee ci bërëb, xam naa gars yi itam ñu gërëm presse bi, gërëm ñëpp, ñoom nag tam gars yi ne non, c'est normal, mais dañ sénégalais ku la bëgg bokk ñoom moomoo ñii ñëpp amel nañ leen njukkal, parce que yow vous méritez une protection, mais Yàlla nag moo yor protection bi gën a wóor. C'est pas pour rien ma tuddee la ne Moussa bu Ziguinchor a ngi nii, mais Moussa bu Sénégal nga léegi. Yàlla mooy aare te mooy joxe nguur. Biñ demee Canaba, xalif général bi dafa ne ci kanamam moom ak ñoom président Khalifa Sall ne gis nga mbir mi jarul dara, Yàlla bu bindee sa bidiw ne da ngay doon buur, def bidiw bi ci yow, buñ la jëlee dugal la ci gën dëpp la ba nga mokk, bidiw bi kuur gi du ko laal, kenn mënu ci dara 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 dara. Et la preuve est là. Armada bii ñuy utiliser yëpp contre vous, mais saay boo xëyee rek affaire bi gën a neex. Te comme ni la ko sëñ Mountakha waxee rek, mbégte mbégte mi rek. Ñun daal ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, man boog personnellement ñoo ngi lay ñaanal Yàlla. Wax ji gudd na, mais mënoo ñëw ba Géejawaay nag ma ne nii rek ne sant nañ la, gërëm nañ la rek, bàyyi la nga dem, parce que da nga fi ñëw, ñëwaat fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi.
Président, nga bokk ci ñu ci jeunes yu raar yu nekk ci dëkk bi yoo xam ni da ngay jokkoo ak ñoom téléphone. Boo gisee sama appel woowaat ma, su ma la yónnee message nga woo ma. Loolu yëpp il faut ma wax ko fii pour wax. Waaw, bu ko defee nag wax la it ne mbokk yi nuyu nañ la. Affaire mbokk yi nag moom, comme que visite bi dafa officiel, dama naan mbokk yi nuyu nañ la rek daal di noppi. Waaw, di la jaale it sama benn mag moo bokkal ndey ak baay di Moussa Aïdara. Waaw, xaayaar nag ku dégg séeréer yooyu daal laay wax rek. Sant la nag, gërëm la bu baax a baax a baax. Bu ko defee nag ñu jox kàddu gi moom man maa koy jox.
Waaw.
Du ma def ay ah.
Jërëjëf monsieur le maire, maa ngi merci, merci, merci. Non, non, non. Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci, merci beaucoup. Laa bëgg booy moom ci man la ne.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. Maa ngi tooñ sànq monsieur le maire ne ko mu leen tabax mairie bu yànjee nii bi gën a yànj ci Sénégal yëpp, ba pare amu leen micro bu nit ñi mën a waxee ñëpp dégg. Man nag yuuxu bi dina xaw a jafe ci man. Wala mu wax moom mu jottalil ma. En tout cas ñi ngi nuyoo ñi ñu fi fekk ñëpp, kilifa yi ñu fi fekk yëpp, les conseils municipaux, les travailleurs de la municipalité, di nuyu ñi fi teew si ci ay sympathisants ak ay militants de nos partis respectifs. Di jël nuyoo bi teg ci loxo monsieur le maire mu nuyul ma waa Géejawaay yépp. Dañoo nekk ci visite yoo xam ne daanaka du visite politique. Dafa fekk nag ne fi mu ne nii jafe na ñu mun a tàqali suñu jëmm ak politique. Waaye su ma nee politique mooy politique u campagne, mais politique ci lépp loo xam ne day jëm ci gestion de la cité dugg na ci cadre visite bi. Ñu koy dox ci cër yu bëree bëree bëri. Madame le maire Aminata Kanté, ñu ngi lay nuyu, sama voisine assemblée, ñoo bokkoon bureau assemblée. Donc lépp loo xam ne day dugg ci cadre nu ñuy yoree dëkk bi day dugg, visite bi da ciy bokk. Ñu ñëw ci cadre lu ñu bokk ñun ñëpp. Moo tax balaa may door sama kàddu damay gërëm waa Géejawaay, dama leen di gërëm bu baax, parce que waa Géejawaay dañoo ñëwoon fii ñun ànd ak monsieur le maire Ahmed Aïdara, ànd ak madame le maire Aminata Kanté, ànd ak madame le maire Khadija Mahécor, ñëw campagne biir Géejawaay ne dañoo bëgg waa Géejawaay wóoluñu, dénkuñu. Du woon lu yomb nag, ndax ñi ñu jàkkaarloo woon ñëpp xam nañ ni am nañu doole. Waa Géejawaay wóoluñu, dénkuñu commune yooyu ma tudd, waaye dénkuñu la ville de Guédiawaye. Loolu confiance bu rëy rëy ci ñun, te comme niñ koy waxee rek, confiance moom lu ñuy mérité la, te dañ koy mérité mooy ni ñuy taxawee ci biir commune bi. Naa ci dellu si. Waaye remercier waa Guédiawaye parce que 5 weer tegu ci Ñu ne ñi ngi dëgmal élection législative, ñu dellusiwaat ne waa Géejawaay dañoo bëgg ngeen wóoluñu ba li war a soqi ko Géejawaay ci ay député muy ñaar, ngeen dénk ñu leen, muy intercoalition Yewwi ak Wallu. Géejawaay dellusiwaat féddali loolu, daal ñuy dénk Géejawaay ci wàllu ay maire, ay député. Kon ñun Géejawaay daf ñoo sagal. Géejawaay deseluñu ko, deseluñu dara. Ñun ñoo war a delloo Géejawaay li nga xam ne dénk nañu ko. Moo tax ñu ñëw di dox doxu nemmeeku suñuy maire. Ñu koy def nag ci suñu tur, en tant ci turu réseau des élus locaux bi nga xam ne samp nañ ko, mu dajale ay maire, ay maire de commune d'arrondissement, ay maire de ville ak ay présidents de conseil départementaux. Fas yéene nag liggéey mu war a doon benn laboratoire boo xam ne dañ ciy xalaat, di ci tëgg ay programme ak ay gisin. Suñ ko ba paree nag, boole lépp li nga xam ne mooy ay maires yi bokk réseau bi, ñu def partage d'expérience. Dinaa ci ñëw léegi parce que am na lu ma jot a waxtaan ak monsieur le maire ci bureau. Gannaaw gi ñu ñëw fi ci suñu tur en tant que maire de Ziguinchor, muy une ville donte joxuñu ko statut de ville, mais muy benn ci commune yu mag yi nekk ci Sénégal, ndax commune boo xam ne nu mu tuuti tuuti làq na 300 000 personnes, du commune bu ndaw. Ñu ñëw ci tur boobu it ndax jàpp nañ ni am na lu bari loo xam ne mairie yi war nañ ko mën a liggéey seen diggante ñoom, te loolu explorer guñu ko niñ ko war a explorer. Dinaa ci dellu si tamit. Kon ñëw nañ fi ci tur yu bëree bëri bëri, ñëw fekk fi waa Géejawaay, ñu yaatal ñu, dalal ñu, ndax démb lañ fi njëkk a ñëw, jaare woon ci commune Golf Sud, ñu teral ñu fa, waxtaan fa waxtaan bu am solo. Tey ñu ñëw fii ci commune de ville bi, fas yéene woon yegg nag ci madame le maire également, parce que fépp fu maire yi Yewwi nekk bëgg nañ faa dem nemmeeku ci. Waaye même maire yi nga xam ne du ñu maire Yewwi te la ñuy def intéressé leen, ñun ubbil nañ leen suñu bunt. Monsieur le maire, dañ laa dénk une ville, kon dénkuñu la tuuti de, lu rëy lañ la dénk. Dañ laa dénk une ville boo xam ne gën saa néew war na mun a am 300 000 wala 400 000 habitants, 500 000 habitants. Donc 500 000 habitants lañ la dénk, nga war a nekk seen édile. Donte dañoo xaaj Géejawaay ci ay commune d'arrondissement yoo xam ne bëri na liggéey boo xam ne foofu lañ koy defee, waaye ñoom ñëpp ville bi moo leen féete, moo leen njaboote. Ñu war a jublu ci liggéey. Def nañu tey at biñ ñu faleeg léegi, ñun diggante janvier 2022 ak léegi, waaye diggante bi ñuy installé mairie ak léegi soreetul at. Mu am loo xam ne kenn ku ne ci ñun am na lu mu ci jot a def. Gëm naa ni yaa ngi def liggéey bu am solo. Am na lu ma ci xam, am na lu ma ci gis. Def naa li ñu jàkkaarloog rek muy boulevard bi jóge fii dem ba ci kaw, firnde la ci. Li nga liggéey ci armeel ya firnde la ci, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yeneen koy def. Loolu xaw a dalal suñu xel. Waaye nag mbir mi course de fond la, du course de vitesse. Mandat bi 5 at la. Damay wax toujours, homme politique boo tollee ci ut responsabilité, amagul loo war a bàkkoo. Boo demee bañ jox la responsabilité, amagoo la war a bàkkoo. Fi nga war a bàkkoo mooy boo demee ba responsabilité bi jeex, ñu war a xayma, population yëpp taxaw ne ñun suñu xol sedd na ci liggéey bi maire bi def, wala suñu xol sedd na ci président li mu liggéey, wala suñu xol sedd na ci député bi nu mu ñu taxawee woon Assemblée nationale.
Waaye tant que eggoo foofu, amagul lu ñuy bàkkoo. Moo tax li ñuy ñaan toujours mooy mujj bu rafet. Kon départ bi rafet na, ñu leen di gën a soññ ngeen continuer noonu, yow ak sa conseil bi yépp nag. Waaye li ma wax léegi ci partage d'expérience dafa am solo. Wax naa la ko sa bureau, ñun duñu accompagner ay nit rek ba ñu fal leen ñu ne pare nañ ci. Ñun ñëpp dañoo am responsabilité ci Ahmed Aïdara nu muy yoree Guédiawaye, ci madame Aminata Kanté nu muy yoree Sam Notaire, ci keneen ak keneen nu mu yoree mairie. Parce que wax nga ko léegi, man de wër naa Sénégal ne diw doy na ma jox leen ko mairie. Du ma ne man maa tax ñu fal la, waaye jàpp naa ni am na ñu ñoo xam ne bu ñuy sànnil carte dañ naan ah, comme bëgg nañ Sonko, nañ ko sànnil carte. Kon bu baaxee dinañ ci am responsabilité, bu bonee it dinañ ñu ci cof. Te suñu mbébét ci réew mi yemul ci mairie. Moo tax am nañu obligation, gannaaw bi ñu defee campagne ne fal leen maire, defaat campagne ne fal leen député, am nañu obligation ci di partager ak yéen saa su ne li ñu jàpp ni mooy li gën. Du question dañoo ëpp kenn xam-xam nag, waaye échange d'expérience dafa baax. Loolu waral suñuy tànk yu mel nii. Wax naa la ko sa bureau, la ñuy xaar ci liggéey bëri na, waaye man ma gëm ni lu toll ni ville de Guédiawaye, gën saa gàtt budget mu waroon na egg 15 milliards. Te xam naa ni potentiel baa ngi fi. Man xam naa ni potentiel baa ngi fi, loolu moom am naa ci xam-xam tuuti. Gëm naa ni ville de Guédiawaye, su ma ñëwee nga naan ma budget bi 1 milliard 400, waaye report yi nañu egg 2 milliards, loolu jaaduwul, monsieur le maire. Naam, Guédiawaye du Dakar, waaye Dakar mënul am 53 milliards de budget, Guédiawaye di am 2 milliards de budget. Kon foofu am na liggéey buñ ci war a def, te dinañ ci joxante loxo, partager expérience yi, la jëm ci communication ak population yi, la jëm ci stratégie, li jëm ci collaboration avec administration yi war a liggéey loolu, muy trésor, muy impôt et domaine. Am na loo xam ne man gëm naa ne bu ñu ko tegee ci Guédiawaye fii ak 2 at, boo eggul 15 milliards dootoo ko sori. Man loolu lu ma gëm la. Te loolu moo lay may capacité nga réaliser li nga bëgg, parce que li population yi li ñuy xaar ci ñun, donte ñoom ñu bari xamuñu lan mooy limitu mairie yi, waaye am na lu fi ne waxoon, bu doon dal na seen xel duñ ko changer, bu doon am na bilan bu baax duñ ko changer. Ndax nag Ahmed, noo jàmbaar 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 jàmbaar, xam nga ni ki nga doon jàmbaarloog moo la ëpp moyen 100 yoon. Foo dugal 100, moom dugal na fa 1 million. Kon bu la population yi tànnee, dafa fekk kontaanuñu woon ci bilan bi fi nekkoon. Kon population yi du Ahmed moo ñu gën ci juddu, wala moo fi dàq, wala moo fi ëpp alal, déedéet. Ñoom bilan la ñu bëgg. Bilan bi ci lan? Mooy ci infrastructure, tali yi, école yi. Bon, yow sax ville nga yor, lycée, collège yi, hôpitaux yi, ak ci cadre de vie bi. Population yi ci loolu la ñuy nattee, ah, du ñu nattee ci leneen. Loolu nag pour nga def ko, il faut nga am moyen yoo ko defee. Lu toll ni Guédiawaye, lii ma wax nii, pour nga def ko dina jafe nga def ko ak budget wu 2 milliards. Moo tax il faut ñu liggéey ci loolu balaa nga naan ne fa. Loolu dafa am solo. Il faut ñu liggéey it ci gestion rationnelle des communes, fexe ba li commune bi di dégager mu war a dellu ci population yi, muy investissement, am solo ci budget yi. Waaye boo ñëwee ci budget commune wala budget ville, ñu ne la 80% budget bi fonctionnement la, loolu baaxut. Commune boobu warul mun a réaliser lu bari. Loolu nag am na lu ñu ci mën a liggéey ci partager expérience. Man bi may egsi commune de Ziguinchor, budget 2022 bi 82% yi fonctionnement la woon, waaye budget bi góorgóorlu naa ba 67% yi mi ngi investissement léegi, parce que mënuñu jël xaalis bi ñu yor yépp mu doon ay dépenses politiques, satisfaire clientèle politique bi, dépense de prestige, Et cetera. Déedéet, il faut que ñu delloo ko ci askan wi. Il faut que xaalis bi ñu fexe ba li ñu yor tuuti na, bëri na, la ci ëpp ci xaalis bi. C'est vrai, fonctionnement mënul ñàkk, parce que nu mu tuuti tuuti am na ñu fiy liggéey, di fi xëy di gontu, te suñ fi newuloon mbir mi du dox. Donc ñooñu il faut ñu gérer leen. Mais loolu tam ñu fexe nuñ koy tënkee, parce que dañ daan gis ni mairie yi dañuy ñoox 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 ba mu fees del. Dina am ñoo xam ne sax liggéeyuñu, xëyuñu, gontuñu ci mairie bi, te weer wu ne ñu fay leen. Loolu bokk na ci li ñu war a réfléchir. Xool tamit li nga xam ne coopération la. Man loolu daf ma yitteel, coopération diggante les communes. Ñun fii, yéen ville ngeen yor, mu làq defe naa juróomi commune. Ñun Ziguinchor, région bi c'est 7 kilomètres carrés, lu rëy la, am potentiel économique boo xam ne gaw ma ni am na feneen fu mu am ci Sénégal. Ñu fexe ba nag région bi 30 communes la. 30 communes yooyu ak ñetti conseils départementaux yi dañu taxaw li ñuy wax entente départementale. Entente départementale boobu moo ñu permettre ñu collaborer suñu diggante. Waaye dañoo bëgg am ay coopération yu ñuy am ak yeneen commune Sénégal yi. Bu ko defee, nee nañu soo nee Casamance, dañ naan mango baa ngi nëb foofu, tol bi, madd bi, salle darkase yi ak yeneen ak yeneen. Potentiel bi kenn xamul nu mu toll. Mu am géej, am dex, donc tous les produits halieutiques, muy jën bi, yoxos bi, paañ bi, yeneen ak yeneen ak lépp nga fa, diwtiir bi, lem bi, loo xalaat rek mi ngi foofu. Mais léeg-léeg problème mu écoulement, problème mu distribution day tax muy yàqu ci àll bi. Tey dañoo bëgg la ñu boole ñun ci ay communes, ñu xool nu ñuy organiser wu te tënk ko ci li ñuy wax économie sociale et solidaire. Moo tax yéen da ngeen war a lancer programme boobu. Xaw ma ndax lancer ngeen ko, ndax lu am solo la. Ñun lancé nañ ko Ziguinchor, ba fan yi dañu war a commencer les premiers financements, parce que mairie de 2021, mairie 21e siècle dootul rek waaw fii laa nekk man daal, njàng mi lañ ma wax ma gérer ko, santé bi nangam nangam, su loolu weesoo lu xew socialement ma dem. Déedéet, mairie dafa war a doon acteur de développement. Premier rôle mairie sax mooy acteur de développement. Donc économie sociale et solidaire am na solo. Ren Yàlla def na àdduna ba mu daj, Ndakaaru la ñuy daje pour le Forum mondial de l'économie sociale et solidaire au mois de juin. Lépp luy mairie boo xam ne dafa dépendre suñu réseau, il faut ñu lancer des programmes d'économie sociale et solidaire. Xaalis bi ñuy distribuer ci wàllu politique ak yu demee noonu, ñu dajale ko, fexe ba dajale jeunes yi, dajale femmes yi, gars yi def ay regroupement, ñu defal leen formation d'abord avec les couveuses d'entreprise, mais après financer leen ñu liggéey, parce que dañu naan nit koy may jën bis bu ne nga jàngal ko nu ñuy nappee moo ëpp solo. Boo fi nekkatul mu mën a nappal boppam. Foofu la ñu toll. Et liggéey boobu nag la ñu commencé ci cadre réseau des élus locaux. Waaye liggéey boobu la ñu bëgg a def aussi de manière bilatérale, parce que réseau des élus locaux lu yaatu la. Waaye de manière bilatérale tey diggante Géejawaay, nga xam ne bu njëkk ba sax dañ doon wax Géejawaay cité dortoir la, bëriwul ay entreprise, amul zone industrielle, et cetera, et cetera. Waaye su dee loolu am na it, ça veut dire que potentiel baa ngi fi, parce que fu 500 000 habitants daje, marché la, marché bu am solo la. Marché boobu nag, naka lañ koy organiser? Li may wax ni buñ ko defee, femmes yi nekk fële Casamance jàmbaar lool, yor seeni GIE, yor seeni organisation, di transformer des produits, mais léeg-léeg ñu am problème écoulement. Femmes yi nekk fii, madame le maire mun na organiser Sam Notaire, kële organiser ko fële, kële organiser ko fële. Produits yi ñuy def fële, suñ ko envoyé fii, ñële produire, ñiy distribuer, ku nekk di nga ci dina ci gis boppam. Te noonu la ñuy lutter contre l'extrême pauvreté, parce que premier objectif finance économie sociale et solidaire mooy ndóol bu garaaw bi, bu tar bi, parce que dafa am pauvreté, am extrême pauvreté, te extrême pauvreté am na fii, am na fépp ci Sénégal. Noonu la dañu mën a góorgóorloo ba wàññi l'extrême pauvreté.
Loolu moo tax tànk yi ñuy dox nii, dama ne du tànku politique politicienne. Politique politicienne bu jotee, ñun ñëpp xam nañ ku nekk fu muy jaare mbiram. Li ñu booleeg askan wi xam nañ ko, waaye jamono liggéey bu jotee nañu jublu ci liggéey, parce que ki la dénk tey, bu 5 at yi jeexee mu càmbar gis ni amoo bilan, dootu la dénk de. Sénégal yi léegi dañu am seen fulla, topp ñu nit parce que moom a neex, dañuy topp nit parce que am nañu yaakaar ci moom, ci gis-gisam, ci projet am. Moo tax, monsieur le maire, en tout cas ñu ngi leen di gën a encourager, di leen wax nag ni bokk na ci li nga xam ne mooy suñu message ci cadre réseau des élus locaux. Li nga xam ne moo tax sénégalais jéppi politiciens yi, ngalawaay bu ñu dox ba ñu ne dégg nañ ci maire réseau des élus locaux, maire Yewwi Askan Wi, mooy ñu ne loxoom takk na ci suuf si, wala loxoom takk na ci marché public yi, wala loxoom takk na ci budget bi, ci finance bi. Loolu moom nañ ci góorgóorlu, parce que askan wi dafa sonn, yàgg am déception. Xam naa ni fii du ci am, en tout cas am naa ci yaakaar, mais ñu gën cee góorgóorlu, di ñun rek de, waaye même ñi ñu jiite ci administration bi nañ ci bàyyi xel. Di leen soññit ngeen fexe ba identifier patrimoine ville bi. Xam naa ni yéen a ngi ci, am na lu ñu ci jot a waxtaan. Fexe ba mu dellu si ci loxo ville bi, parce que li daan xew ci gestion communale yi dafa doy waar, surtout ci wàllu suuf si nag. Caxat-caxatee rek, dagg séddoo, dagg séddoo. Te su doon sax loo xam ne dañ koy jox ñoo xam ne nécessité la, waaye ku nekk dagg am sa pàkku suuf, am say courtier yu lay jaayal, nga am ay millions yoo xam ne tegul ci yoon. Loolu, monsieur le maire, il faut ngeen taxaw ci. Te coow laa ngi commencé bari ci littoral bi, waaye lu dul littoral bi sax fii bari na ay pàq yoo xam ne yaa ma gën a xam ne niñ ko géré woon ak niñ ko joxee du yoon. Kooku amul sentiment, recensé leen ko, delloosi leen ko ci loxo mairie bi, mu jëriñ les populations de Guédiawaye. Loolu moo am solo. Loolu nag léeg-léeg maire bu xasee ba toog rek, ni mu amee ci maire la amee ba ci président de la République. Sénégal boo xasee ba toog rek, gars yi wër la, gars yi naan la non, lii ay pratiques yu fi amoon la, xam nga nii noonu, nañu masaa ci lii, nañu def lii. Loolu moo tax changement bi yéex. Léeg-léeg dañ la naan pouvoir dafa am réalité. Suñu bëggee justifier caaxaan yi ñuy def, dañ la naan pouvoir dafa am réalité. Pouvoir, réalité pouvoir mooy jëriñ askan wi. Tubaab yi waruñ ñoo gën a bëgg seen bopp. Ñun ñu ngi wootew, ñun dañoo gëm ay diine, ñoom sax wootew ñu lool, ñu bëri ci ñoom. Waaye am na loo xam ne président de la République France ñemewu ko def, maire de Paris ñemewu ko def. Pourquoi président de la République Sénégal ñeme ko def? Pourquoi maire bu dëkk sàngam ñeme ko def? Loolu ñun suñu génération dañu war a génne loolu définitivement, bañ a subir benn chantage nag, parce que dafa am loo xam ne day am ay nit dem ba jàpp ni moomeel la, ay avantage acquis. Yenn saa yi soo buggee laal dara sax, nit ñi jóg woo télé, woo rajo, yuuxu. Da ngay gis koo xam ne lii du droit am, ñu joxoon ko côté de droit am, nga dem ba gis ni lii du droit am wala lii baaxul, nga bëgg koo jël, ñu woor àdduna bi yëpp yuuxu, mel ni droit la. Suñu bëggee réew mi dox, il faut ñu teg ko ci yoon, boole kook yërmande, waaye teg ko ci yoon. Moo tax ñun en tout cas li ñuy sonn suñuy maire, di ko soññ suñuy député, di ko soññ képp koo xam ne ci ñun nga bokk, ba ci ndaw ñi nga xam ne amuñu benn responsabilité te bokk ci ñun, mooy jub ak jubal, jiital intérêt askan wi, liggéeyal askan wi ba ñu xam ne liggéeyal nañ ko. Parce que nag, monsieur le maire, bu dee ville de Guédiawaye jëndal na la oto bu rafet, la ñu yaakaar ci yow ci nga liggéeyal leen moo tax ñu jëndal la ko. Dama la ko xam naa ne jëndaguñ ko, mais dam ne la buñ la ko jëndalee, la ñu yaakaar ci yow nga liggéeyal leen moo tax ñu def ko. Buñ la joxee salaire, la ñu yaakaar nga liggéeyal leen moo tax nga ñu jox la ko. Kon ñun ñëpp nañu góorgóorlu, gën a jàppante nag, Parce que nag objectif bi commencé gul de. Soppi Sénégal la ñu wax, soppi réew mi. Lii yëpp ay étape intermédiaire la, waaye étape yu am solo la, parce que bu ñu faqastaloo déjà ci premier ndénkaane ñu dénk, mais kan moo ñuy wóolu ba ñu dénk ñu leneen? Moo tax fii laboratoire la. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di féliciter monsieur le maire. Man fin d'année bi biñ ma wonee, bi ma ñu envoyé ay photo seen avenue bi, dama foogoon Champs-Élysées lañ nekk. Ma ne saa waay jàmbaar la. Lii rek la population yi di xaar ci ñun, compliqué wul. Vraiment di leen remercier, di ko wax, di feddali sama diggante ak moom, ndax sama rakk la ci leneen lu bokkul ak politique. Am taxawaay bu rafet it saa su ne ci ni ñuy jëflante. Kon di feddali fii ni au-delà de la politique am na lu ñu seq. Lu bëri su koy def dina ma woo laaj ma, ma wax ko sama xalaat, te noonu laay defee ak moom it. Kon kóllëre gu dëgër la ñu seq, di ñaan Yàlla mu saxal ko. Di leen féliciter ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Jotal na ceebu ñaar ceebu ñaar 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 beneen beneen.
Président des réseau des élus locaux du Sénégal daal di koy seet comme ni ko
Waaw, mais dama kenn jox benn paire bopp ci yéen ñaar, benn paire daal, waaw.
Booy si kanam ngay nekk wala si ginnaaw? Salaamaaleykum.
Yaay sunu président. Sonko Sonko Sonko. Yaa bëri doole président. Yaay sunu président.
Eh Demba.
Gars yi dañoo xër rek jégalu de.
Borom réew mi lañ wax, ay ndey borom réew mi.
Caravane à Guédiawaye. Président. Caravane à Guédiawaye.
Sonko la ñu bëgg, kenn fayu ñu. Sonko la ñu bëgg.
Ay waay pro génnal. Yaay siibal oh siibal.
Eh Cheikhou. Eh Cheikhou. Le président Ousmane Sonko génn na. Le président Ousmane Sonko génn na ngir saafonte ak askan wi, génn gàttandu ko. Il est là.
Kenn du ko laal Sonko, kenn du ko laal.
Ndeysaan.
Jokko jokko.
Yaa jaral suñu bakkan bii, yow rek yaa ngi jaral suñu bakkan bii.
Yàlla musal ci pexe noonu.
Sonko, Sonko, président. Président, président.
Comme ni ngeen ko gisee, tous les moyens sont bons. Ñu gis le président Ousmane Sonko tàllal ko loxo. Tous les moyens sont bons. Nuyu le président Ousmane Sonko, gis ko tàllal ko loxo. Kon ñu gis ne vous avez toutes les couches sociales yi fi nekk génn di tàllal loxo, di nuyu, di saafonte, di manifester seen cofeel jëmale ci le président Ousmane Sonko. Les jeunes n'arrêtent pas de chanter.
Léegi ñu génn Limamoulaye kay.
Élèves yi, mag ndaw, góor jigéen, mag ndaw, góor ak jigéen, ñëpp génn.
Booy élèves yi de buñ génnee fi fees dell.
Lii live la quoi, moom filmé wul en direct. Xoolal, gis nga doo mun jël si kanam. Grand, xoolal, lii live la, live la. Yow lan ngay def? Live ngay def, live ngay def. Wala nga sës leen, nga sës leen.
Pape, man dama bëgg a yegg defal ni
Sonko rek.
Affaire bi yow la.
Yéen a ko dégg, Sonko affaire bi yow la.
Mais xaalis bi, xaalis bi, xaalis bi.
Géejawaay kon tey lii c'est Limamou Laye
Marché bees.
Ndeysaan, yéen a ko gis noonu, élèves yi lycée Limamou Laye yëpp génn nañu daal tombé di wàcc parce que heure yi heure wàcc la. Loolu moo tax mbokk yi, ndeysaan, yéen a ko gis noonu. Gis leen Assane Diouf. Assane Diouf xam nga ne génne ko naaj bi tàng bi, mu def ay mbiram sol kabam ñëw fii ànd ak président Ousmane Sonko. Xam nga ne loolu yomb, ndeysaan.
Boo ko jiitoo, il est le coordonnateur.
Ndeysaan, Assane Diouf a ngi noonu ci kanamu oto ki nga xamante ne moom moo di
Kan nekkul ci ginnaaw?
Ndeysaan, ak beneen commentaire fële ci ginnaaw, nee na ñoom seen avenir nañu lijjanti, moo tax ànd ak
Xoolal Baye Fall.
Jël Baye Fall, jël Baye Fall, jël Baye Fall, jël Baye Fall.
Mambay, Mambay.
Eh Baye Fall.
Mënu ko téye.
Dama blessé, damay wàcc.
Sama loxo mënu ko téye. Mënu ma ko téye.
Bécaye, Bécaye, joxal Baye Fall. Grand yama.
Ana Mame Mbaye?
Am jëlal Mambay.
Filmewul.
Mi ngi dem direct, maa ngi dem mu téye ñaari caméra bi daal.
Ana Mame Mbaye? Chers internautes yi ñuy suivre ci ASID TV, gis ngeen mbooloo bu takku bi nga xamante ne ñoo ñëw teeru le président Ousmane Sonko.
Le président Ousmane Sonko mi ngi nii biir Géejawaay boo gannaaw ba mu siyaare dem seeti collègue maire bii di Ahmed Aïdara, maire de la ville de Guédiawaye. Mi ngi nii di dellu, ñu ngi yegg ci fii ci marché bu bees, nit ñi di génn bëgg gis le président Ousmane Sonko. Woowul kenn, waaye fu mu romb rek ñu génn di ko wan seen cofeel. Kon ñu ngi nii di gis ku nekk ci ni ngay wane sa cofeel ak sa mbëggeel jëm ci président Ousmane Sonko. Kon ñu ngi nii taxaw di saafonte ak askanu Géejawaay. Xam naa le président Ousmane Sonko lii moom yéem na ko sax moom si boppam. Kon le président ngeen di seen nale ak collègue maire am Ahmed Aïdara, Ousmane Sonko taxaw di saafonte ak askan wi. Ndeysaan, da ngay gis kuy topp caravane bi di jooy, du bëgg lu dul jox loxo le président Ousmane Sonko. Lii nag ndeysaan, le président Ousmane Sonko bu muy gën di dem, askan wi di gën a génn, ñi bëgg ko jox loxo, ñi bëgg ko teg bët. Ku nekk nag ak na nga koy defee. Ñi dañuy taxaw ci kaw balcon yi, ñi taxaw ci kaw balcon yi, ñi topp caravane bi. Kon ñëpp ci biir jaaykat yeeg ñi taxaw seen buntu boutique.
C'est extraordinaire. Pour prouver la dañoo
Kon ñi ngi nii di continuer la nga xamante ne mooy doxu nemmeeku bu président Ousmane Sonko dëgmal, tàmbali ko di ko yeggali gannaaw ba mu jugee démb Golf Sud, dem seeti ki nga xamante ne mooy Khadija Mahécor, maire de Golf Sud. Tey mu ñëwoon seet si ki nga xamante ne moom mooy Ahmed Aïdara, di maire de la ville de Guédiawaye. Président Ousmane Sonko fas yéene nag continuer doxu nemmeeku yooyu.
Non, marché bu bees la di dem sëñ Assane, di dem sëñ Assane. Ousmane ah sama bokk ci docteur bi Ousmane la, Ousmane la, sa liggéey rafet na.
Mor Fall, li nga leen rawee bëri na de.
Waaw.
Diallo, foo nekk, le peuple te réclame. Ibrahima Diallo, foo nekk, le peuple te réclame.
Waaye nee na waa ji nee na heure bay jot, waaye kenn waru ko jàppal temps wala heure. Mbooloo may ko bëgg léegi, waaye waratuñ ko jàppal heure wala temps. Mbooloo may ko bëgg, mbooloo bu bëgg moo ngi nii.
Ndeysaan, ku nekk ak sa technique rek ca pexe ngir gis le président Ousmane Sonko.
Oto bi xat na. Jéem a wàcc pour wàcc waay. Marché Ndiarème, jóge marché Ndiarème, ñu ngi xamante ni moom mooy marché Sam. Ousmane Sonko ak kii di Ahmed Aïdara nekk si benn dëkk bi nga xamante ni dafa bëri gis ngeen ñu bëri bëri ñoo génn fa ñëw ci Guédiawaye, ñëw di accompagner xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ak élèves yi ñu niveau bi xale
Il est 13h17. 13h17 moo jot actuellement. Ñun suñu convoi dafa jiitu bu baax a baax nga xamante ni moom mooy convoi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko.
Kon ndaw yi way di topp le président Ousmane Sonko ci gunge biñ koy gunge, ñii di wéy di wéy di daw di topp le président Ousmane Sonko. Ñi gis seeni kanam mbégte, donte ñi ngi daw, donte tàng na, waaye ndaw ñi wéyal topp gi ñuy topp le président Ousmane Sonko, waaye boole ci ak mbégte gu mag a mag a mag a mag, muy wone rek seen cofeel, seen bëgg, waaye seen yaakaar gi ñu am ci le président Ousmane Sonko. Nee nañ suur nañu añ. Comme ni ngeen ko gisee, le président Ousmane Sonko mi ngi nële ci kaw oto bi, moom ak le maire de Guédiawaye Ahmed Aïdara, muy wéy di saafonteeg askan wi di topp caravane bi di ko. Oui, c'est exceptionnel. À travers ces jeunes, on lit sur leur visage un engagement ferme et une détermination forte pour réaliser le rêve d'un Sénégal nouveau, d'un Sénégal sur les rails du développement. Comme ni ngeen ko gisee, ndaw ñaa ngi wéy ànd ak le président Ousmane Sonko, boole ci di daw di wéy. Nee nañ Sonko la ñu bëgg, Sonko la ñu gëm. Loxo yi ci kaw, Sonko la ñu bëgg. Loxo yi ci kaw, Sonko la ñu bëgg. Loxo yi ci kaw, Sonko la ñu bëgg. Sonko la ñu bëgg.
Ralentir, chauffeur, chauffeur.
Taxuñu woon jóg, tuur bi taxuñu woon jóg. Bàyyi leen mu sedd rek ba beneen yoon, yoon yemul ci benn.
Sonko! Sexe! Ah!
Sonko rek. Moo fi ne. Sonko jërëjëf.
Nañu xale yi dinañ taxaw xale ñuy.
Ma yàlla ko mu yéeg, ma yàlla ko mu jàll, ma yàlla ko mu jàll ñëw.
Ba léegi ñu ngi topp convoi bi, ba léegi ñu ngi topp convoi bi. Ici toujours le convoi Ousmane Sonko et Ahmed Aïdara.
Yenn garde yi mën nañ dugg ci oto Assane Diouf de.
Voilà, fii mooy le littoral bi Ousmane Sonko doon wax. La bande des Filao. Na bu filmé ma bande des Filao bi pour nit ñi buñ ko comprendre ko doon wax Ahmed Aïdara bu ñu
Non, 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 wàcc leen, wàcc leen. Damay wàcc. Ñu doy na quoi.
Oto Assane Diouf mën na ko dugg de.
Non, man fii laay dugg.
Ba noonu xale yi ba tey bàyyiwuñu, ñu ngi fii di jaar yoonu géej bi, waaye ba tey ñu ngi topp ki nga xamante ne bi moom moo di président Ousmane Sonko. Ba léegi ñoom nag ñu wàññeeku.
Dañuy wàcc, day wàcc. Président day taxaw fii dugg.
Ndeysaan, ngeen Ahmed Aïdara mu ngi noonu, Assane Diouf moo nekk noonu sol yére bu bleu bi, Ahmed Aïdara moo nekk ci ginnaaw ak Ousmane Sonko.